Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax, di bës like bi. Sama gars yi, di leen bës like bi. 2022 bi, 2023 bi laay wax sax, ma naan 2022, 2023 bi like yi dafa war a gën a yokk. Sama gars yi, di leen bës like bi, di leen ñaanal atum jàmm, atum salaam, at moo xam ne mooy dàq at ma fi jàlloon. Di leen wax ne 2022 bi Yàlla na yóbbu suñuy ay, yóbbu suñuy naqar. Li ñu naqari woon ci 2022 bi yëpp, Yàlla nañu neex 2023, continuer ak ñun ba 2024 nag. Xam ngeen fi may waxee bu baax a baax a baax a baax. Di leen laaj nag, kan mooy seen l'homme de l'année ci 2022 bi? Kan ngeen jàpp ne daal marqué na leen bu baax a baax a baax ci 2022 bi? En tout cas man moom xam naa ko, mais dama leen di xaar ci commentaire yi ngeen wax ma kan la quoi. 2023 bi nag dama koy commencer ak waa ji nga xamante ne nii moom dama yaakaar ne moom dafa commencé di dof, parce que kii seytaane pire la, pire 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 pire. Boo leen koy wër jàpp leen waa ji nii, kii nii naar fekk pire, boo leen koy wër jàpp leen waa ji, parce que kii yëfu naar fekk yi mu commencé di ko def depuis que mu dugg ci politique bi ba léegi, affaire yi dafa commencé di augmenter, di commencé jël beneen air quoi. Démb xaw ma barki démb dem na fële ca place de la nation, mu gis ni ko gars yi def, humilier ko, jële ko ci foofu noonu, endroit boobu noonu yëpp. Mu doon loo xam ne man ci sama gis-gis moom moo ko bëggoon, moom moo bëggoon dem foofu. Xam na ne bu fa demee dañ koy dàq parce que amu fa place, mais uniquement dafa dem pour ñu def ko loolu. Mu xëy woote conférence de presse, indi diabolisation, jéem a victimiser wu, parce que sénégalais yi dañoo bëgg di soutenir koo xam ne dañ koy jaay doole. Sénégalais bëggul di gis ku ñuy jaay doole. Léegi nag foofu la profito dem foofu noonu. Ci loolu noonu la profito pour dem place de la nation pour gars yi dàq ko fa. Mu xëy woote conférence de presse am, mais diglu leen li nga xam ne moom la wax ci conférence de presse bi, diglu leen ko.
Jóg nañu daal di ne diw mii kat li ñu bëgg mooy jot ci bakkanam, ndax démb li xew gis ngeen ko, muy ay sànni ay xeer, muy ay saaga wax yu ñaaw, muy ñoo xamante ni sax gis nga leen ñu yor ay armes, ay jamukaay, te journalistes yi jël ko.
Yàlla da laa bind tabarkal nga mel ni nga war a mel, jël ay fen rek féete woo ko.
Dégg ngeen ko, dégg ngeen li mu wax. Nee na foofu bi mu fa demee gis na fa ñoo xam ne dañoo yoroon ay paaka, ñii yor ay armes yoo xam ne dañ koo bëggoon a sax rey. Mais kii su ma ko rusoon dinaa ne ku mën a wax lu dul dëgg ngi nii. Yow foofu kan nga fa gis mu yor paaka? Djibril Fall del wax dëgg, Djibril Fall del wax dëgg. Place de la nation kan moo fa yoroon paaka wala jaasi? Nekkal nit. Vidéo yaa ngi nii, ñëpp di teg seen bët. Nañ dem xool vidéo yi, ngeen xool fii ba xam gis ngeen fi ko yor paaka wala ko yor jaasi.
Ñaata patron de presse assuré, ñaata juge dignité, ñaata bavure policière, ñaata litige foncier, ñaata mort subite, ñaata scandale, ñaata ñoo am couverture médicale ngay saraxale bourse sociale. Rien que ton parti, fàtte la patrie, contre say gor, nation bi tubaab yi, Sénégalais yi kolo kolo, même chien yi, même chien yi, amuñu vergogne, simee seen cere suñu rongoñ, jox ñu suñu carte yi.
Bu fekkee da ngaa taxaw pour sosal nit ñi tamit, caméra yaa ngi foofu. Foofu kenn yoru fa paaka, kenn yoru fa jaasi. Nekkal nit. Bu fekkee da ngaa bëgg a victimiser wu pour sénégalais yi naan waaw, man gis naa ñenn ay patriote sax ñu taxaw naan waaw affaire bi ànduñu si. Man ànd naa si li nga xam ne moom la ko booy yi def foofu, man ànd naa ci, parce que li tax ma ànd ci mooy lu mel ni mu ngi nii jóge fa ñëw di sosal gars yi naan leen dañoo yoroon ay paaka te kenn yoru fa paaka. Gars yi xam nañ ne waa ji défaillant la, xam nañ ne waa ji li mu wax gëmu ko. Ñàkk koo gëm nag moom moo waral gars yi ne ko sa waay fii amoo fi place. Am na ñuy wax ne Mimi Touré mu ngi woon foofu noonu, lu tax ñu dàq Pape Djibril Fall te dàq ñu Mimi Touré? Gis nga Mimi Touré soxlawul ñu koy dàq parce que ñun xam nañ kan mooy Mimi Touré. Mimi Touré benn défaillante la boo xam ne mu ngi woon ci biir nguur gi, doon xëccoo ay poste, doon xëccoo ay ndombal tànk. Yàlla dogal président fal sànni ko fële dem fal moroomam. Affaire bi metti ko, mu siisu ñëw ne dafay bokk ci opposition bi. Ñun xam nañ lépp.
Li nga mën a gazé ci élection yi nii ba sàcc yi élection yi ba ngeen am seen 82 députés, ñun xam nañ lépp. Léegi bu fa jógee ñëwaat ci opposition bi, ñun loolu déranger wuñu, mais yow Pape Djibril Fall, yow yaa ñu déranger. Yow mi nga xam ne danga ñu doon won ne yow ci ñun nga bokk, dañu doon jël ay position yu leer ci jàkkaarloo bi nga xam ne fa nga daan toog. Léegi Pape Djibril Fall dugg ci politique 2 mois après, ñun Pape Djibril bi ñu doon gis ci jàkkaarloo bokkut ak Pape Djibril bi ñu gis léegi. Bu ñu waxee nga ne yow weexoo ñuuloo, mais yow lu tax ba ngay nekk jàkkaarloo nga weexoon? Lu tax nga nekkoon jàkkaarloo ñuul, nga jël position bu leer ba ñëpp xam fi nga féete, nga dugg ci politique nag fekk ki nga xamante ni dàllam bi nga xam ne moom lay sol di ko doxantoo sax dàll boobu du sa moroom, nga bëgg koo ñëw def moroom. Te bi ngay toog jàkkaarloo da nga fa doon toog di ko défendre, di toog di wax dëgg yi nga xam ne mooy dox ci réew mi. Léegi nag ñëw nga dugg ci politique bi, nga yaakaar ne kooku war nga koo mën a def moroom pour am li nga bëgg, da ngay nax sa bopp. Ñun waxuñu la nga ànd ak Ousmane Sonko, waxuñu la nga ànd ak Macky Sall, mais say position looy duggee ci politique di ko changer, waxuma dara ngay sos sos yu rëy yi quoi. Yow ki nga bëgg a def moroom, Yàlla dogal na moom ay dàllam sax du sa moroom. Kon Pape Djibril Fall, nekkal nit, bàyyil sénégalais yi ngay jéem a dox suñu maayen yi dem foofu noonu. Xam nga ne boo fa demee booy dinañ la humilier, nga xëy suba naan dañ laa génneel ay paaka ak ay jaas. Nekkal nit, foofu luy niroog paaka génn fa, danga faa ñëw ñu dàq la ca àll ba, te foofu du sa place parce que yow hypocrite nga. Yow dangaa doon nit boo xam ne yow dangaa dox ci maayenu sénégalais yëpp, gëmloo leen loo xam ne moom lañ yaakaaroon ne moo nekk ci yow, ndekete yoo yow da yow doo dara. Léegi nag yéen ñi ko doon jàppal tànk ak naan liñ ko def rafetul ak dafa ñaaw, gis ngeen loolu la leen fayee, mooy xëy na suba woo presse bi di leen sosal naan da ngeen ko génneel ay jaasi. Yéen nag yéenay xool ndax da ngeen di continuer di am sentimental yooyu noonu. Nekk leen ay nit, kii amul lu ñuy regretter ci moom parce que moom li muy def xam na ko, moom moo ko tey ñëw fa yéeg ci kaw podium bi pour boy yi gis ko, humilier ko, mu xëy woo presse bi di sos. Na leer, assumer ses responsabilités. En tout cas gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi. Ah, di leen wax ne nag yéen a moom seen xel, xool leen rek ba xam da ngeen continuer di am sentimental yooyu, waaw waruñu ko woon def, dafa ñaaw. Baax na rek, nekk leen ci loolu. Leen wax ngeen dem ci Sarata janvier bi ba léegi feet yi day continuer, te nee naa leen ay bagages yu bees tàq la leen Sarata indil. Dinaa fa dem defal leen live bi, maa leen ko dig, dinaa ko def, mais daw leen ci moom gaaw, ngeen woo ko ci numéro bi mu jaay leen ay yére yoo xam ne ngeen doon toog ci télé bi rek di ko gis, ay artistes di ko sol, ay star di ko sol, te xoolal da leen koy jaay ba pare dara am méttiwul nag. Daw leen ci Sarata, maa leen ko dig, daw leen gaaw.
Worldwide Business Group, vous avez besoin d'une maison, une voiture, des terrains ou appartements, moo xam ngeen di jënd wala ngeen di louer wala ngeen di jaay, Worldwide Business Group est là. Mooy solution bi gën a gaaw te gën a wóor ngir taxaw seeni soxla ci bépp business bu jëm ci kër, ci terrain, ci appartement wala sax ci wàllum oto bi ñu leen gën a ràññee. Oui, location, vente ou achat de voiture, Worldwide Business Group moo ci mën fuuf. Moo tax ñu ànd ak seeni partenaires yu nekk Canada ak fépp ci Europe. Li ñuy def wóor lool ndax ay jeunes yu am jom ñoo ko taxawal nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Worldwide Business Group yamu ci de, dañoo am ay ingénieur en bâtiment ñooy ñëw tracé la sa kër, tabaxal la ko. Am tamit ay électricien en bâtiment ba si di jaay ay matériel médical, daal di nag ànd ak ay architectes yu xarañ. Alors n'attendez plus, lépp loo leen soxla ci business bu mu mënti doon, Worldwide Business Group mooy business bi gën a wóor, mooy bi gën a gaaw. Appelez vite le PDG Vieux Samb au 0039 35 11 65 04 13.